Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaare, di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ci Yàlla la ñu jóge, ci Yàlla la ñuy delluwaat. Bu ngeen déggee loolu nag, Demba Ba l'artiste comédien wuy ji na boromam tey jii ci àllarba ji nga xam ne biñ ko jëlijee Dakar Buzz social ak léegi sax yàggul ba nit ñi commencé ko woon a jàppale ba xelam dal, ba mu commencé woon di faju xel mi dal. Te lu yàggul dara, suñu spécial Saint-Valentin bi rek seeti woon nañu ko moom ak soxnaam, mu def ay témoignage ci soxnaam, soxnaam def ay témoignage ci moom. Demba Ba nag Yàlla def na la gën ci moom tey jii ci àllarba gi fee ca hôpital Fann, ginnaaw feebar bu ko tërloon, wujj na boromam. Di ñaan ngeen ñaanal ko Yàlla, Yàlla jéggal ko, Yàlla Yàlla seral ay yaxam, Yàlla na xippaa àjjana. Waaye nit ku gore, nit ku mën a muñ, nit koo xam ne dundam gépp ci bégal sénégalais yi ak foo kaf ak ree ci leen xam ci moom. Demba Ba nag l'artiste comédien tey def na la gën, wuy ji na boromam fee ci hôpital Fann. Di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, di ko jàll am internet yu Dakar Buzz yëpp, rawatina Dakar Buzz social. Kon ngeen yëg ko te ñaanal ko te xam ne Demba Ba l'artiste comédien wuy ji na boromam tey jii ci àllarba gi. Yàlla na dee di noflaayam, di ko jàll Dakar Buzz gépp. Jërë ngeen jëf. Demba Ba, Yàlla na dee di noflaayam. Jërë ngeen jëf. Demba, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum. Ay Fajar, maa ngi fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Fay, maa ngi si jàmm Fajar, maa ngi sant Yàlla.
Naka yaram bi?
Waaw, yaram baa ngi neex Fajar, yaram baa ngi neex, waaw, maa ngi sant.
Plus de 4 ans nga tëdd ko, demoo dikkoo, loolu saa boo génnee hôpital nga dem, nooy dundee loolu?
Metti na trop bëgg a fajuwaat, parce que tamit aussi am nga dama feebar 4 ans, mënu ma dox, mënu ma taxaw, booy si bët yi ba pare sama jabar moom may yëkkati, moo may wàcce, je comprendre. Xam nga booy si tamit nga yor njaboot bu sew, xam nga ñuy jàng, je comprendre. Xam nga bëggoo ñu yelwaani, je comprendre. Xam nga bëggoo ñu taxawaalu, yaa ngi dégg. Ba sësuma si kenn, xam nga ku ñu Yàlla ak yonente bi, ah ñoom laa sës, waaw.
Bët yi la lu ci ne?
Bët yi dafa am glaucome.
Dem nga hôpital, ñoo la wax loolu?
Waaw, chaque jour damay jël tuufaay, du ma tàggoog tuufaay, mais dara du ma tàggoog tuufaay, waaw.
Mais est-ce que hôpital xool na ko ba wax dañ ko war a opérer wala lan? Xool la ci loolu bi jëm ci lu mel noonu.
Glaucome kon du ko opéré. Bu xasee tëju moom tëju na rek, rek di ko opéré. Man li may wax sànq rek, comme ni koy gars yi di waxee, may jaay naan ci te su ma jegee baatu fajar ma ne ëpp fajar la, waaye su ma jegee baatu jiw ma ne ëpp jiw la, xam nga profito, waaw. Mais foog ma fekk ma toog nii, sama jabar moo may yëkkati, moo may wàccee, du ma def dara, mu ne ma def dara. Gi nga pot bii anam saw.
Mu ngi ne waaw, gis naa pot bi.
Waaw, gis nga ci yaay saw, ci yaay def yëpp, waaw.
Jafe-jafe yooyu ngay dund en tant que koo xam ne artiste nga, dund nga lu ne ci aar, tey ñi nga bokkandool doon dund ak ñoom aar, yan jàppale lan di seen jóge ci ñoom ñoo ci yow, ñi nga xam ne ñoom nga doon defandool li nga def métier bi nga nekkoon mii di aar?
Maanaam Fajar, su may wax damay sant Mame Boye Diao, damay sant Adama, damay sant Serigne Saliou, yaa ngi dégg, maa ngi sant ministre de la culture, di sant Ngone Ndour. Waaw, ñu ngi def effort si man tuuti, waaw, mais def naa yu nekk daal, waaw, def naa yu nekk, def naa yu nekk.
Yan jafe-jafe nga boobaak léegi ba nga koy wax, est-ce que jàppale bi Demba Ba war a am dëgg mi ngi ko am?
Damay am problème fay waat sax, waaw, parce que tamit yoo ñu ma jàppale, parce que tamit doo te yor njaboot bu saw, doo yekk bàyyi sa njaboot. Yowaas bi dafa metti.
Te bëggoon na yalwaan.
Te bëgg ma ñu yelwaan. 170 000 yaay fay fii seen école si yu mat cinq Ba école ubbee ba léegi, trois factures école mu ngi fi, dama ko war a fay.
Pour jàngu xale yi.
Pour jàngu xale yi.
Te yooyu ba tey fay googu?
Ba léegi fayaguma ko.
Xale yi ñaata la ñuy fay?
Ku gàtt nga gisoon fi mu ngi fay 39 000, keneen ki 34 000, keneen ki romb foofu, ku amu ku gàtt ko romb foofu.
Am na ku ma romb ci mbedd muy fubal.
Muy fubal, kooku tamit sama doom bu góor la. Waaw, kooku mu ngi soog a am 5 ans. Am na ku njool tamit, ku nga kii tamit, kooku mu ngi soog a am 9 ans. Ñoom kenn ki 32 000, kenn ki 37 000. Léegi boo ko booyee si biir école ubbee ba léegi, fayagoo si benn.
Day metti.
Day metti, gisu taaba taaba yuwaas bi am nga boo tamit doo yor yi ñu jox yi rek nga fay ko école, toog te doo lekk. Ju kenn aw ma ko ma jàppale ju kenn.
Waaw. Bëri day metti nii par guddi, dafa mel ni bëri day metti ni ngay wax ak man ni, parce que maa ngi gis nga koy wax nii.
Waaw, parce que gisoo damay jéego mooy damay jaay nante nii rek, xam nga damay jaay nante, mais bët yi moom bon, waaw. Ba métit bi, du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg, je comprendre ba kenn du ma jege. Waaw, kenn du ma jege. Gi nga fu nga toog ni sax kenn du fi toog, parce que boo fi toogee ma yuuxu, ma yuuxu, damay yuuxu. Waaw, xam nga damay yuuxu, kenn du ma jege. Sama doom yi sax ñuy bëgg a fo ak man duñ ma jege, xam nga duñ ma jege. Waaw, xam nga sama yeneen doom yi moom may xoolal sama yenn contact yi, xam nga may wax, waaw.
Sa digganteeg sa soxna, gis nañ ni jàmbaar la, parce que mi ngi la jege, nekk ci bëgg-bëgg. Sa diggante soxna, nan lay dundee ak yow ak feebar bi plus de 4 ans?
Waaw, nekk ci comme am nga comme ku daan dem ba mënatoo dem, ku daan dem ba mënatoo dem, mais moom nelaw guddi ba chaque instant ma bëggee dem juus moom yaay yee, xam nga. Waaw, xam nga du ma soxlaa ndox moom yaay ne, xam nga du ma soxlaa yenn affaire yi moom yaay mu guddi guddi moom yaay yee, xam nga. Des fois fii dangay dem ba benn moment boo xam ne damay sonn fii, fee yaay dem tëddi si couloir bi, du ma yàgg dara, dañ yaay tëddee si kaw yi ndax métit, ndax métit.
Mais lan moo lay métti à part bët yi?
Sama tànk yi ak sama ndigg yi ñoo bañ. Ma mënu ma si boo ma sottee ndox nii sax ma yuuxu. Waaw, xam nga daf ma téye ba téye sama xol. Waaw, xam nga aw saw bi boo yéexee tuuti ma saw, waaw.
Jërëjëf am internet ci Dakar Buzz, dégg ngeen lim expliqué lépp. Demba la di ko gëm Yàlla nag, ndax li ko dal nangu na ko, gëm na ne Yàlla moo ko teg, waaye muy coono ak métit. Wax na dëgg, fii mu toog lu mu bëgg fi la koy defee, lépp fi la koy defee. Waaye di ñaan bonne volonté yi rek ñi ne ci réew mi, yéen a ngi ci jàpp, waaye ngeen gën cee jàpp, ndax Demba da daan xëy di wuti ne ci boppam. Tey dégg ngeen li mu wax, tëdd na te bëggul doomu yalwaani, bëggul doomu taxawaalu. Mu jël tey fii mu nekk nii di fayal ak ay doom ñu war a jàng, war a fay fii. Te bu fekkee ki daan wuti moo tëdd, day métti, te yaakaaru ko kenn ku dul ci yéen. Dakar Buzz Social nag jóg na comme ni mu koy defee rek.
Moom wax dëgg Yàlla, Yàlla la daal, Yàlla la.
Yàlla la.
Waaw, Yàlla la.
Yàlla la dem ba may dox dajale xanaa dina kenn ku nekk ah
Waaw, parce que dem nañu ba man ba jóge cité millionnaire. Boobu mi ngi jóge dëkk cité millionnaire, ba jóge cité millionnaire, moom tam mu jóge cité millionnaire. Nekkete ba tam fu ma dëkkoon unité 24, moom tam mu ngi dëkkoon foofu si ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Je comprends nga. Mu ngi dëkkoon foofu si ginnaaw.
Ci ginnaaw.
Donc mooy yu may wax, Yàlla la.
Yàgg na.
Yàlla la quoi, Yàlla moo ko def quoi. Léegi ba benn jour, bon, 2002, je comprends nga. Xam nga fekk booy samay gars ñoom ay Camara, xam nga ñoom El Hadj Diouf. Xam nga ba benn jour après moom maa woon fa ay fans quoi. Foofu lañ tasee rek, ñu bokk benn yoon.
Benn kii pour ñibbi. Réaction bi nag fa la commencé.
Foofu nga tàmbalee di teg pion yi par pion. Joxal ma madame micro bi moom tam. Madame Tafa, suñu waxtaan mi ngi commencé ubbeeku. 20 ans du 20 jours. Yàlla boole la ak sa nawle, ngeen ànd ànd gor. Ci biir 20 ans yi, seen relation yow ak Demba, mu bëgg nga ñëw ci tuuti.
Waa, ci biir 20 ans yi nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ngi dund dund bu neex, ñoo ngi sëy si farataak sunna Yàlla Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam, comme Yàlla nu mu ko bëggee.
sallallahu alayhi wa sallam.
Sëy naa si ba am si ay njaboot. Léegi njaboot naa si, am naa si juróom ñaari bant.
Macha Allah.
Ñaari gaañu, mu des juróomi bant. Waaw, maa ngi sant Yàlla daal, maa ngi sant naa si Yàlla bu baax ndax njaboot naa si.
Njaboot nga ci, mais sa digganteeg Demba, cofeel gi, parce que dañu gis ni sa digganteeg Demba non seulement mbëggee la ngi ci, mais jaamu Yàllaa ngi ci. Cofeel gi, sa digganteeg Demba.
Waaw, sama digganteeg Demba moom am na cofeel bu bëree bëri. Mbëggeel gi moom ñi ngi koy dund, dañuy dund mbëggeel bi chaque jour, chaque jour dañ koy gën a dund. Waaw, ñi ngi koy dund moom, alhamdulilah. Waaw.
Lan moo la gën a marqué ci sa relation ak Demba bi? Parce que gis nañ ni Demba loo xam ne sama jabar, Demba moom loo mën di wax mu ne sama jabar, xam naa sax moom du takk ñaareel, moom pare na ci.
Ñun ñaar rek ay xarit lañ. Daa mel ni sax ñoo bokk ndey ak baay, ay xarit lañ, ay xarit lañ, benn bakkan, ay xarit lañ. Dama koy naan sama mag nga, ñoo bokk ndey ak baay, Yàlla moo ñu boolee si aras. Ñaar moom ay kenn xaju suñu diggante.
Ndeysaan.
Suñu diggante kenn xaju si.
Ndeysaan.
Waaw, nañ ko teg daal si loxo Yàlla suñu borom.
Ndeysaan. 20 ans di nekk loo xam ne wax naa ko sànq, du 20 jours. Bu la Yàlla booleeg nit 20 ans du 20 jours, ngeen dund ci lu bari. Tey jii ci biir 20 ans bi, lan ngeen ci dund loo xam ne yéen ñaar tey jii moo gën a ñàkk seen sëy ba ngeen gën a mën a jàppante ba heure bi?
Waa, si biir 20 ans yi moom dund nañ ci loo xam ne moom il faut ñu jàpp, gën a jàppante rek, ndax àdduna moom dangay xalaat chaque jour, dangay xam ne àdduna du kër te àdduna dara yàggu fi. Kon nag yal nañu Yàlla may xolu muñ bi, Yàlla di ñu may lu ñuy muñee chaque jour rek, di yaatal xol yi ñuy am xolu muñ. Loolu rek la ñuy dundee ba tey. Waaw, noonu daal lañ ko laa ko gisee man. Waaw.
Joxal ma micro bi tam Demba tey Demba maa ngi moom tey pélo la. Demba, teel micro bi ñu ko suñu waxtaan. Demba, madame tey daal def na robam, def rez de millième dend ak yow. Xam naa ne yow sax moom yaa ak sama benn mag yéen a nuroo, ay góor benn jabar ngeen, du woo ma sa takk keneen, loolu xam naa ko ci yow.
Waa nag di nga Fadel. Fadel.
Waaw.
Dinaa wax benn affaire.
Waaw.
Olof Njaay mu wax dëgg, ku wàcc sa ànd. Ànd boo dem fekk fa borom. Yaa ngi dégg?
Loolu de leer na.
Waaw. Ah, ku baax boo ko amee, yaakaar naa moto feneen fay dem. Ah, Fadel, mooy benn affaire. Man bu ma takkee jabar ba léegi, du ma lekk kër kenn.
Doo lekk fenn?
Fenn. Du ma lekk sa restaurant.
Lu tax loolu? Lu tax loolu?
Même tournage sax du ma fa lekk.
Boo ñëwoon sama kër tey jii ma tegale lekk, doo lekk?
Xanaa ma naan permission.
Koy ñaan permission?
Madame.
Dem ba nga ñëw sama kër ma jox la nga ne la kaa ñu rek nga il faut nga ñaan permission madame.
Waaye foog ma naan permission.
Léegi bu la madame bàyyiwul doo lekk?
Déedéet.
Kon de jarul ma lay wax tegal, ndax xam naa ne madame du la bàyyi, ndax madame bu taajee reera bi li mu bëgg mooy nga lekk ci.
Mu suur.
Ah.
Waaw.
D'accord. Demba, nit nan la war a ma àndeek moroomu nawleem ci ngor, ci jom? Parce que gis nañ ne lii mbëggee la ngi ci, mais ngor a ngi ci, jom a ngi ci, ndax ànd boo xam ne 20 ans la te boobu ba léegi dégguñu leen ci benn détail. Loolu ngor a ngi ci, jom a ngi ci. Nit ñi lan la war a jàngee ci yéen ñaar?
Fadel, àdduna dëgg mooy njëkk mooy mujj. Waaw, yeneen yu dul dëgg rek ay foo la. Waaw, nit booy ànd ak moom, dangay ànd ak moom si fulla, fayda, jom. Yaa ngi dégg? Yoo daan bokk, bañ ko fen, bañ ko jiital di ko fakkatal. Yaa ngi dégg? Toujours rek te ko teg si yoon. Surtout man mi ak ma mel ni man dama xaw a gaaw a gis sama bopp. Waaw, man dèjà moo def flexion rek, boo ma ko defee rek ma gis sama bopp. Saxantuma keneen. Comprendre nga? Moo tax toujours man damay wax ak yow nii rek du comprendre. Bëgguma sax am sens interdit fenn. Waaw, yëpp.
Tey jii ba mu doon wax sa jabar qualité yi, sa jabar yan qualité moo ne ci moom ba tax nga concentré wu ci moom ne boo demee fenn sax boo tàggoowul bu la bàyyiwul doo lekk? Yan qualité nga gis ci moom ba tax nga def loolu?
Non, jàmbaar la, am na fulla, am na fayda, tamit di ko fekk si mbedd. Yaa ngi dégg ba mun na togg, Comprendre nga, service la.
Civilisé moom am na moom.
Waaw, te dëgëru bopp tamit. Waaw, te kaay woo benn affaire tey nag, kaay fële suma benn jigéen bi ñuy wax ay jawan, kooku moom mën naa ne moo fekkee lépp.
Ndeysaan.
Moo fekkee lépp. Tey bëgg daal kooku tamit saa wax si ay jawan ma depuis que bu mu nee salaamaaleykum, boo ko dëkk tibbal couscous ginaar. Waaw.
Ndeysaan.
Boobu c'était 24 décembre. Maa ngi dégg, le 24 décembre, ñu ngi marié le 22 décembre.
Ndeysaan, le 22 décembre ban année?
Ah, 2002.
2002.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Joxal ma madame micro bi moom tam ñu waxaat. Madame, dégg nga li sa borom kër wax ci qualité yi nekk ci yow, mais est-ce que nekk ak Demba yomb na?
Waaw, nekk ak Demba rek yomb na, yombul, waaye da ngay muñ rek, ndax day naqari deret, dafa naqari deret rek, mais yow yaa koy comprendre rek nga muñ, waaw.
Luy defoo Demba, lan lay bañ ba tax nga xam ne lii mooy loo ko laalee Demba yëngu? Lan mooy lan la Demba di gën di kaas? Parce que Demba xam naa ne ku baax la tam, waaye ku am lu muy bañ la.
Dafa am tàngat rek, dafa tàng torop, tàng moom daa nekk si moom, dafa naqari deret.
Tàng gi fiiraange la wala lan la?
Waaw, fiir moom def na ko, dafa fiir torop torop torop.
Grand bi daa fiir?
Waaw, fiir moom.